Maanaam équipe bi am na ay ministres et des directeurs wala des responsables de manière générale yuñ dénk te mënuñu liñ leen dénk, xamuñ ci dara. Fii ba 2050 duñ ci def résultat, tu les changes. Am na ñoo xam ñi ngi leen dénk, waaye li ñu leen dénk jéemuñ ci dara. Maanaam ñoom jéemuñ def résultat, ñoom ci seen bopp lañ nekk fi mu toll nii di jéem a def résultat.
Ci seen bopp.
Waaw.
Ah, ndogal ba jib na di.
Waaw, loolu
Communication bi na gën a accentuer ci institution bi que les hommes yi ko jiite.
waaye loolu ak a bëri. Waaye dafa yam ci loolu, loolu ak a bëri, jéemuñ def dara. Am na ñoo xam ne moom bu Sonko ak Diomaye yaakaaree ci ñoom rek wala sénégalais danañ jooy de, seen bët yu taay yi du fer, ci jooy lay mujjee. Mënuñ, am na ñoo xam moom jéemuñ. Tu les changes, on avance. Parce que responsabilité bi, gars yi faluñ seen bopp de.
Ah,
Ñaara leen fal. Responsable à l'heure du bilan, ñaaree rendre compte, te principalement kenn ay rendre compte, Sonko.
fa lay dellu.
Moo tax bu doxul nay génn yuuxu de, lim def keroog bu ko ko kenn aaye. Bu gisul lu mu xam rek yuuxul, nit ñi xam ne gisoo loo xam. Te yuuxul de.
Loolay force am. Nay wax ni ci penc mi ñenn ñi di ko jàppee un éternel opposant au pouvoir.
Waaw, boobu nay yuuxu rek cëpp nag. Ñoo xam ñooñu biñ ci génnee Ablaye Wade nu mu mujjee déconnexion ak réalité bi. Ñooñu mooy le système. Gis nga ñuy wax ñooñu mooy le système. Ñoo ñëw naan la bon, xam nga état dafa am nu muy doxee, le peuple, les bailleurs, il faut les rassurer, tu sais, y a un discours. Da ngay xëy bis peuple bi nekk fële pôle nord, yow nga nekk pôle sud, pouvoir ba jeex. Te nguur yi fi mujjee yëpp fin ba ñoo waroon le président de la république, ñoo doon défendre son bilan. Gisoon naa leen sax fan am na ñu commencé woon di wër di tari déloge Sonko, premier ministre de Mamadou Dia. Grand, dama nga toog, ñun pare nañ ci yow. Wallaay doo fi wax loo luñ mënul wax, dama nga toog rek saa li waykat ba naan demal nga toog, grand, demal nga toog. Ay saa yi
Ci kanam la anniversaire am dana ko talam.
Ousmane talu ko,
Pour yow nan lañ ko war a féete ci contexte bi ñu nekk nii?
xalaat na réew mi ba absent.
Su doon da nga koy féete.
Ousmane Sonko moom lenn rek laa jàpp ni nit bu ko ko defalee dana nekk lu baax. Ñaanal ko yàlla mucc ci noonu bi.
Ñaanal ko yàlla.
Waaw, ndax Ousmane dekku noonu muy siñ fang la. Ñu bari échec am dañ cey miser. Yaakaar naa réew mii mooy nit ki fi ëpp koo xam ne bu nit ñi yeew soo ba jant soo ci li ñuy dox, ci li ñuy wax, ci li ñuy yéene, ci li ñuy ñaan mooy nga échec. Waaw, ku mel noonu dañ koy ñaanal yàlla mucc. Sonko, est-ce que lii ñaan ci réew mi ngir mu échec, est-ce que am na benn réew bu ko fa ay nit di ñaan?
Eh,
Waaw, ci nit
di ko ñaanlu.
pexe. Waaye waxuma ñaan moom, maanaam sa xol yàlla na échec.
Waaw
Léegi nag xol googu mooy indi ñaanlu gi, mooy indi yéene gi, mooy indi jëf gi, mooy indi def xaalis gi, mooy indi wax gi, mooy indi diw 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 diw, mooy indi virement, mooy indi Orange Money, mooy indi OM, mooy indi jënd kër, mooy indi. Ousmane Sonko daal leen la soxla bu heure anniversaire am gii jotee,
waaw, ëllëg.
minuit bu jotee, na ko patriote yëpp jàngal Fatiha, ñaanal ko yàlla mu mucc.
Yan dog nga ciy joxe?
Ñi invoqué la Sainte Marie mère du Christ, ñaanal ko yàlla mucc.
Ñoom Joël ca Canada, maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw, ñi invoqué notre Père qui est aux cieux, ñaanal ko yàlla mu mucc.
Oui.
Waa Bois Sacré wax li ñuy wax, ñaanal ko yàlla mu mucc. Jullit ñi daal li ma ciy joxe mooy Fatiha, xulwa, Falaq ak Naas.
Ci dog
Waaw, bu nekk ñetti yoon, te bu nekk ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim, ñaanal ko yàlla mu mucc. Muccam mooy mucc réew mi. Réew mee ko tax di sonn, réew mee ko tax di jaaxle, fitna gum dund. Dama rappel discours am boobu ndeysaan bi muy wax naan man lu ma dal rek bëgg réew mee ma ko teg.
moo ko teg.
Waaw, wax boobu wax bu fort la.
Te daan ko da ka daan wax ba koy dégg. Mujj ngaa dajeeg moom.
Kan?
Loolu nga gis. Premier ministre Ousmane Sonko mujj ngaa dajeeg moom.
Waaw,
Mujj ngaa toog ak moom. Mujj nga koo gis.
ku la wax la
Loolu dama lay laaj. Ba nga ko gisee ndax ni nga ko doon déggee su dee ne gis gi am na. Bi ngeen toogee loolu looloo feeñ ci kanam bi nga ko gisee.
yow? Waaye balaa nga may laaj li ma gis, doo ma laaj ndax toog naa ak moom ba pare.
Damaa njort ni gis nga ko.
Ousmane,
Waaw.
ah man nag xaw ma doon ne Pa Ousmane Cissé yaay Derrick léegi.
Dama ko njort.
Du mbiru Derek, du mbiru jag boor.
Yaay Derek de.
Dama ko njort, ma njort ni.
Xam naa ni daal Riiroowuñ daal ci xalaat.
Gisee nga ak moom. Aha.
Ndax man looloo ma neex.
Ah.
Te it bi mu waxee, rassuré na ma ni sama crainte yi ma amoon amut.
Ah, mooy yan crainte?
L'âme de la révolution deewul ci moom. Man xola fekk Sonko moom déconnecté wut ak projet bi, man sama xel dal na. Keneen ku ci des bu la neexee déconnecté.
Looy woowee déconnecté wu ak projet bi?
Mooy li dal dirigeant yu bëri. Abdoulaye Wade bi li mu prôné woon, bi mu ñëwee au pouvoir da ko fàtte.
D'accord.
Elimane TV nee na ndax on peut poser des questions. Jëlal ñaari question ci Internautes yi.
Ñaari question. Waaw, comme léegi Ousmane nangu naa tontu, mën nañoo jël ñaar, mais tontoogoo ci bi ngeen dajee de.
Ah, daje nañ.
Waaw, yaa Ousmane Sonko bi ngeen dajee.
Ñaari Ousmane la de, noorëy ni wax nga dëgg de, maag Sonko noorëy ni la de.
Te Ousmane a lay laaj.
Waaw, Ousmane ay laajaat.
Waaw.
Ah, leer googu mbaa xaj na ci plateau?
Waaw, ay zone rëy ni.
Je pense que xajut ci plateau.
Ñaar, mais mën ngañ cee cofal rek.
Ah, da ngaa jàpp ne daje nañ.
Waaw.
Da nga cee am source wala da nga cee téye dara?
Waaw. Waaw, dama cee téye.
Loo ci téye?
Dama téye ni daje nga ak Ousmane Sonko, mës ngeen a daje te loolu yàggut.
Ah bon?
Waaw.
Ah, saa yi man est-ce que du may tëdd ba guddi kon di jug di dox soxla te du ma ko yëg?
Ah, mooy bëggoo cee wax garaaw. Alors ma xool Oumar Diop, li nga xamante ne yónnee na ko sànq en termes de contribution, xëy na nga réagir ci boole ko comme nee nga nañu jël ñaar ci ay laaj, ñi am laaj mën nañ ko indi. Oumar Diop, xam naa war nga ko xama, muy wax ni sauver le président Diomaye du système, mu ne voilà le véritable message de Sonko.
Loolu la Sonko wax.
Te yow da nga ko comprendre.
Effectivement.
Ah, mu teg ci, je pense, voilà, mu ne à chaque fois qu'une révolution se déclenche, mu ne des Africains, qu'il s'agisse de pseudo-politiciens, de médias ou de membres de la société civile, sont manipulés par les grandes puissances. Mu ne cette stratégie vise distraire le peuple, à instaurer le désordre et à semer le chaos, perpétuant ainsi un cycle sans fin.
S'il y a une chose moom lu ma ci mën a doon ci li muy wax noonu.
En d'autres termes, les vrais ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Omar Diop.
Société civile bii moom, xam naa ni boo doon wër noonu projet bi, quand je dis la société civile, du ñëpp a tax may wax nag. Bien sûr, doo dajeeg ñu leen ci gën a mag ci noonu projet bi.
Ah.
Waaw, loolu moom jàpp ko moom. Société civile bii boo leen lijjantiw. Man nag li may wax, je le dis ah. Ah waaw, je le dis à haute voix. Ku ci gis sa bopp, da nga bokk ci ñi may wax. Ku ci gisut sa bopp, bokkoo ci ñi may wax. Ndax man maa ngi nii, chroniqueur yi jot financement, gisuma sa bopp. Je me suis jamais senti visé. Jeex na.
Mu ne ndax yaakaar nga remaniement?
Non, remaniement mënul ñàkk. D'abord loolu danaa ci leer, ndax gis naa benn manipulateur bu génn vendredi naan loolu bokk na ci seen réero, lu tax Sonko consulter weeru koor gépp remaniement.
Waaw.
C'est pas vrai. Ñoo consulter ndoo ñoom ñaar. Sonko musul tëb di consulter te amul fa weeru président. Li bloqué remaniement bi, dañuy wax sax ni c'était le 3 avril le gouvernement bi waroon am. Mais li tax remaniement bi yéex, y a eu des consultations. Am na ñoo xam boo leen laajee dinañ leen a consulter nañ la. Am na ñoo xam ni ñu informé xam.